Ko mbokk yi, ba tey nu ñëw ci ndundat yi. Kii suñ borom moo ko bind, moom moo ñu bind. Gis nga wetam yi ni mu commencé di lemoo. Ana lan mooy sabab bi? Mooy dafa commencé di xiif, ndax ñoom nawet ci la ñuy gën a suur. Bu dee kii bar bii, su dee mbëtt heure bii, ñoom yëg nañ ci garab yi la ñuy dunde. Ñoom Yàlla mi leen bind moo ko xam. Bu soobee suñ borom, buñ lekkaatee Yàlla ji ndox daa wàcc, ñu wàcc ci suuf doog a dund. Kii boo xoolee tànk yi, xam ne dund bi demeetul woon noonu, ndax gis nga yaram yi ni mu commencé di jeexee. Mbokk yi, te ñun saa buñ xëyee lekk, saa buñ xëyee naan, di xool leen gën a bëgg, ñu di ko sàkku, suñu borom din ko yombalal. Tax kii mala la, te Yàlla mi nu bind moo ko bind ba pare, ay doomu aadama di ko jariñoo, di ko lekk. Gis nga ni mu mel, mbiram mbir mu doy waar la. Gémmiñ gi armu la, geenam bii ngeen di gis nii, cil bii ngeen di gis moom it armu la. Lu ko jege bu wenguloo, bu la ko dóoree ak noo mën a toll ci àdduna, mën ngaa daw. Kii bu dee suutu ndëkk bar la fi tudd, dama xamul nag bu dee feneen nu fa tudd. Ñu bàyyi xel suñ borom mi nu bind ba pare daganal mala yi, ñu war leen a jëfandikoo ci nu mu gën a lewe, ñu war a leen a jëfandikoo ci nu mu gën a rafete. Nan ci ànd ak ngërëm tey sant suñ borom. Bu neexoon suñ borom mu def nu bar, ñu dun dóor ay yet suñu bopp ba mokk, ñu doog noo rindi. Booba fitna rek la ñuy jural. Waaye Yàlla mi nu def nit ba pare bind mala yi ni dee leen ko jëfandikoo. Kon alhamdulilah ala kulli.